Di sant Yàlla bu baax ci bis bu tedd bii, bisu mbégte, nekk bisu ngëneel, nekk bis boo xamante ni bisub yaatal seen njaboot la, bisub mbégte la, bisub tamit ndigal la. Li ci ëpp solo mooy ndigalul suñu Borom mi nga xamante ni si moo wàccoon ci bis bi, te lépp di ndigal. Kon bis bi war nañu fàttali jëfi ndigal, bàyyi tere. Jëfi ndigal, bàyyi tere googu nag, sunu Borom moo ko njëkk a digal. Bis bu tedd bi nga xamante ni kenn ku nekk xam na histoire sunu maam Ibrahim, sunu maam Ismaïl, te ndigalu suñu Borom rek.